Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama ama am solo gannaaw Conseil constitutionnel bi nga xamee ne daal neenal na article jëm si loi interprétation bu Amadou Ba Pastef. Loolu nag si leen ñëw ginnaaw sortie bi premier ministre Ousmane Sonko def, kàddu yi mu yëkkati dina si ñëw. Waaye kii di Pape Djibril Fall moom daal jamono bi li xew-xewee nga xam ne nag ñoom opposition bi ñoo am dëgg daal, mën nañ ne ñoom la Conseil constitutionnel àndal. Dafa jàpp ne daal premier ministre bi dafa war a démissionner. Kii di Ousmane Sonko moom daal liy yoon jamono bi mooy premier ministre bu Sénégal démissionné, moom Pape Djibril Fall. Di leen si ñëw ñu teewlu Medoune Diop patriote mu def ay jàngat yu ama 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 am solo si sortie bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko def na ko démb.
Ci conseil bi li nga xam ne wax dëgg Yàlla def na ko démb, def na ko démb. Wax dëgg Yàlla, defe naa lañ doon sàkku am na. Ñun de sàkku wuñu woon lu dul dafa am ñu dee. Aïssata Tall Sall ñëw taxaw, président Sonko ne ko waaw, ñi dee moom da ngeen di amnistie, man de kaso bi ñu ma tëj mën naa ko amnistie bale ko. Jomaay mi bindoon ne lépp lu Macky Sall bëgg juge yi ñoo koy rendil mu lekk. Sama loolu la bëggoon def naa loolu la bindoon sama jumul, juge yi ñooy rendil te waxoon naa ko fi te ñëpp xam loolu. Waxoon naa fi keroog ne leen lépp lu dal Ousmane Sonko dalewu ko ci urne yi, déedéet, mi ngi ko dalee ci justice bi. Loolu nag loolu Jomaay bindoon, ñu woo ko tëj ko ci ba defe naa 11 mois. Loolu yëpp nag 11 mois ci dudul dara, ci loo xam ne dëgg la, dëgg la, ñëpp xam nañu dëgg la. Parce que Sonko mi tere woon ci élection yi, Macky Sall balaa dem nee na su sañu Sonko bokk ci. Waaw, kon lu tax mu tere woon ko ci? Dama leen di laaj lu tax, lu tax? Kon loolu Sonko ne woon na loolu ñu tëj ko ci kaso nangam ak nangam mën nañ koo bàyyi, waaye ñi ñu rey ak ñi ñu torturé loolu moom mënuñu koo bàyyi ñu nu gaañ. Defe naa ba mu ko waxee Yàlla dogal Aïssata Tall Sall ba njëkkee wax sax dañ ne noonu bokkuñ ci, waaye gannaaw gi leeral nañ ne ñëpp ci lañ bokk, lépp la ñuy gratuit, maanaam ñi nu rey ak ñi nu gaañ ak ñi nu torturé ñëpp ci la ñuy bokk. Sonko ne kon loolu bu leen ko signé. Loolu nag Yàlla dogal na conseil bi démb dëggal na ne loolu dëgg la. Interprétation bi ñu bëggoon kooku moom jëru ko fi carrément. Defe naa li juge wax démb mooy jëru ko, parce que bu fekkee ne ñun reyoon naka jekk rey nit kooku, parce que même loi Macky Sall daf ne woon dañuy amnistier fait politique, fait ay fait politique. Fait politique nag dañ ne waaye fait politique xanaa dañ ne mooy fekk Sonko Jomaay jo Mbay Ñang mu ne dañ maa tuumaal ñu condamné ko ci nangam, fait politique la. Fait politique mooy Jomaay mu bind li ma leen wax léegi ñu jàpp ko ci, Ousmane Sonko mu wax nangam ñu jàpp ko ci, loolu fait politique. Waaye nag xanaa police bu jël fetal dóor bal mu daan, waaye loolu du fait politique. Loolu waa Sénégal da ko tere, parce que wax naa leen ne boo demee ca kaso ba nit ñaa ngi fay rey nit sax te kenn du reyu leen. Waxuma laa nag ku gàddu dara pour nga dóor ko ba, loolu kenn mënu koo bàyyi. Ala kulli haal conseil wax na ne loolu moom mi ngi fi woon ci conseil Sénégal, rey nit dañ ko fee tere, loolu ba tey day continuer. Beneen ok, xam naa mbokk yi fii laa koy tënkee. Ala kulli haal di wax ne kon léegi leer na nañu ne li nga xam ne mooy loi yi nga xam ne, parce que Sénégal conseil bi bu defutoon loolu mënut a def leneen, état du Sénégal it mënut a def leneen, ndaxte Pape Abdoulaye Touré par exemple bu fekkoon ne Sénégal attewuñ ko, bu leen fàtte ne defoon nañuy plainte, defoon nañuy plainte ci àdduna bi, ci àll, ci àdduna, ci àll bi. Kon yu mel noonu bu ko Sénégal attewul dañ koy atte. Dafa am loi yoo xam ne àdduna dafa toll foo xam ne bakkan, dama leen di wax ne lan moo waral France di tàkk, dëkk bay tàkk, Sarkozy jël rajo bi wax ak gaay yi ne leen na ngeen fexe ba benn bakkan du wadd. Lan moo ko waral? Ay astafurlah, Emmanuel Macron lan moo ko waral? Parce que même bu loi amee, même boo attewul yow, boo lëgee da ngay boo lëgee dañ leen di atte ji feneen. Sénégal bu attewul même fam fi mu toll ñi dee, bu fekkoon ne comme dañu bëgg a def Macky Sall lànk attewuñ, et normal la ñu atte leen feneen. Damay wax ne même Guinée googu ngeen fi gisoon nga xam ne la fa xew ku ne xam na ko, dëgg la am nay tiire, mais la gën a rey nit ñi mooy rajo yo moo amoon ci stade, mais ñëpp dañu leen jàpp condamné leen, parce que bakkan moo dul caaxaan, bakkan moo dul caaxaan.
Kon Macky Sall mi doon joxoon ngànnaay, joxu leen ni garantie, nekkatu fi, jeex na. Loolu fokk ñoom ñu xam ko APR, fokk ñu xam ne Macky mi leen garantie woon ci ñu rey wala ñu tiire wala ñu gaañ, Macky nekkatu fi. Comme nekkatu fi nag, incha allahu Sénégal googu la ñu leen di atte, te incha allahu léegi jeex na. Buntu bi defe naa ubbeeku na tey, kum neex ku ñu tooñoon tey mën ngaa jubali ca tribunal ba dem plainte ji. Ku ñu tooñoon buñ ko defut, état bi ci bopp tàmbali war a def nag, tàmbali liggéey liggéeyam, mooy kuñ ci tooñoon, kuñ ci gaañoon, kuñ ci rayoon, kuñ ci torturé woon, képp laa wax, daal di leen topp, jàpp leen benn par benn. Li may wax rek mooy na nekk loi boo xam ne jàpp goo xam ne kuñ ci tudd nañ la topp, kuñ ci tudd la wax, loo mën a grade grade, loo mën a suufe suufe, nañ la jàpp, nañ la jàpp. Parce que dañu bëgg Sénégal goo xam ne ëllëg lu mu yàgg-yàggati, Diomaye mii bu fekkee am na bilan mu toog fi, bu fekkee amul bilan mu dem, Sénégalais yi bàyyi ko mu dem yoon, Sénégalais yi dàq ko mu dem. Waaye du dañ fi nekk amoo bilan daal di jël ci doole réew mi waññi ko xeex ci réew mi, loolu day jeex in Sénégal incha allah. Te loolu lañ doon xeex, alhamdulilah. Di wax nag ne Macky Sall dafa jàppoon ne li fi amoon rek fi amaat, ndax ku ne xam ne ne Ablaye Wade bi muy jël réew mi am nay bakkan yu wadd. Wax naa fii la xewoon 96, wax naa fii li nga xam ne même bi muy bàyyi réew mi ay bakkan a wadd, 11 personnes dee na. Macky Sall it jàpp ne ko moom dof bu bon la, ne naa rey 80, su ma ko defee def naa Ablaye Wade defoon rek, loolu la yaakaaru, moo tax mu dugal amnistie, loi amnistie bi. Waaye wallahi waxoon naa ne laysa al yawmu kal amsi, parce que ki ñu ko seqal bokkut ak ñoom, parce que bu bokkoon ak ñoom bi Macky Sall taxawee naan man bugguma élection yoo xam ne Sonko du ca bokk, Karim du ca bokk, bu neexoon Sonko mooy nañ tëggaat élection yi, parce que fii ci groupe bi am na fi ñoo xam ne loolu la ñu waxoon naan non Sonko na nangu loolu demaat waxtaan mi Nasir mi defe naa waxoon na fi lu mel noonu. Sonko ne leen gëwuma loolu, man am naa candidat ba pare, am naa candidat, nañ jëm ci élection yi, ku Sénégalais tànn ñu jox kooku. Léegi nag alhamdulilah, comme Yàlla tànn na saaxibul jama jalaal, yàlla na ko Yàlla jàppale, saaxibul jamaal yi yàlla na Yàlla jàppale, mooy président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Waaw, loolu moom ñoo ñëpp mboolem na ma ko waxoon keroog rek, ku am vidéo génneel, parce que léegi liggéey moom léegi c'est vraiment tàmbali na léegi, tàmbali na incha allahu, tàmbali na léegi. Conseil bi moom tënk na ñëpp léegi, tënk na ñëpp. Moo tax dégg naa APR di wadd wadd, ma ne leen seen musiba dal te sax dañuy ruube, xam naa dañuy ruube, dañuy ruube. Sonko nag dégg nga xam ne baat bu am solo bu mu leen wax, mu leen joxe ñeen ni leen weer a nga ne, parce que waxoon na leen ni lii duñ koy bàyyi mu jàll, bakkan yu dee duñ ko bàyyi, waxoon na leen ko, non waxoon na leen ko de, torture ay nit duñ ko bàyyi mënut a jàll, waxoon na leen ko. Waaye mooy leen yéen bu ma leen joxoñ ne leen weer waa ne ba ngeen seen weer wa, au lieu que ngeen wax ca weer wa, da ngeen may naan baxa baaraam mi ni nga ko joxoñeek, da nga ko waroon lemi néeg, da nga ko waroon tàllali néeg, loxo bi dafa néeg, sama loxo ba ngeen di wax. Mooy li ma leen di wax, xam nga loolu yëfu dof la. Waxoon naa leen ko même ci groupe bi, dama ko wax lu bari bari, naa leen wax alquran Yàlla sax da ko condamné jëf jooju. Yàlla waxoon na ne allasina fa bashir, dafa ne woon fa bashir ibadi allasina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsana. Loolu nag damay wax ne baaba problème mu Sénégal yi la, même démb rek da nga ko fi dégg ci groupe bi, maanaam bu ma doon jóg waxee dañ naan waaye yëmbar ma mel ne Mbadou Diop mu muudu mu non, da ngay xool li ma wax dëgg la wala du dëgg. Sonko bu waxee nga xool ndax li mu wax dëgg la wala du dëgg. Baaba bu waxee nga bañ a xool baaba, bàyyil baaba fee, xool waxi baaba ja. Wax ja allasina yastami'una al qawla, al qawla maa noon al qaa'il, al qaa'il loo aji wax ji bu ci sa yoon nekk. Mais nun dañuy dem di coow ca ka wax, duñ wax ca wax ji. Loolu problème la, problème la bu rëy a rëy rëy.